Mënd mi am si Touba, rawat na Kër Ñang, tax ay ndaw jóg yëkkati seen kaddu di dànkaafu maire bi, dem sax ba wax ni daf leen nag sofantal. Loolee ñooñu maire bi wecc nañ ko ba mu set wecc, ne kat gone yii de kenn xamu leen, seen nafsu la ñuy waxee, bu ñu sukkandikoo si kaddu Moussa Thioune.
Maire respecté wuñu, joxuñu cër. Baneen bi ñu si gën a naqari, soo leen woowee da ngay def alerte plusieurs fois, ñu def alerte ci kanamu bassin bi, boo dikkee duñ la tontu. Maire da ngay bind lettre yóbbul ko pour wax ko jafe-jafe yi nga xam ne moom moo nekk ci bassin bi, du la sax répondre.
Mais nag gone yooyu doon wax dañoo xamut li ñuy wax, ndax gone yooyu kenn xamu leen Kër Ñang. Kër Ñang ñan fa xam ñi ngi ay conseil municipal yoo xam ñi ngi ci biir commune bi représenté Kër Ñang, am ab porte parole, am ay chef de village, am ay délégué quartier. Kon ñooñu bu ñu ñëwoon tey di wax wala ñuy bind maire bi wala ñu woo maire bi jotuñu ko, ba waa ñu ñëw critiqué, te loolu ñuy wax amul, du dëgg. Ndax Jaxate léegi directeur cabinet bi fekk na leen foofu sur le terrain, xamal ni leen yéen lii tey maa ngi leen doo gis. Kon pourquoi ngir ñëw di attaquer maire bi, di maire bi buñ leen wooyee duñ leen jot, biñ leen bindee lettre duñ leen tontu? Ak yow mii bindul lettre, yow yaay kan ak loo présenté Kër Ñang? Nit la ma waxoon bëkk démb nag ci benn vidéo, gone da ngay yar sa bopp. Boo yoru sa bopp nag toujours lu mel ni day dal, ndax dëkk bi ab yar moo fi maye ay résultat.
Ba tey coow la di wéy, lépp rek aju si biir mënd bi, ndaw yi gën a yëkkati seen kàddu.
Bi man du ma cité état kese, damay cité état, cité tamit ñi nga xamante ne bi ñooy autorité religion yi fi nekk, religieux yi fi nekk, dama leen di cité. C'est parce que da ñoom ñoo dox suñu digganteeg sëriñ bi. Ñun ay taalibe la, loolu wax bu yàqu la. Ñun ay taalibe la, sëriñ bi musta woote kenn mën ñu ci. Ñun ci lañ mës a nekk, ay taalibe lañ. Mais dafa am loo xamante ne bii doo am doo ne nag yàlla ak yow la. Dafa am loo xamante ne bii bokkul ci loo xamante ni ci taalibe. Dafa am lu ñu moom ci Sénégal, ñu war ñu ko jox. Bind nañ jox sëriñ si fi nekk, ñi nga xamante ne bi ñoo nekk suñu wet, nga xam ne ñoo dox suñu diggante Sëriñ Tuubaa, bind nañ jox leen ba tey amuñu benn réponse. Koo ci dem ci këram, yaa ngi dem fekk mu teg ay sato la teg, toog ci climam, amul yor oto. Ñun suñu ñugu ñugu yi la ñam. Nañu dimbale ci yàlla tax, dañoo sonn. Bassin bi nag mënutu ñoo dund ak moom. Barki Sëriñ Tuubaa dootuñu dund ak moom.
Moussa Thioune bokk si staffu maire bi, moom it tontu leen, jàpp ni lii de waru leen.
Kon donc ñoom loolu ñaan maire dañ leen reproché ay ñàkk teggin, rapport ñoom duñ kaa def, dañoo gone yi réew lan. Loolu nag moytu leen ko, ndax ñoom fekkoon tey ji am nañ benn yar, duñ attaque njaboot Sëriñ Tuubaa. Ndax dégg ngeen ci biir wax ñi naan Touba kii di kilifa yi dañuy tëdd seen kilim taal climat. Ñoom bi ñu taalul climat sax ñoo taal climat. Ñoom seen maam dañoo gàddaal ñëw dëkk bi. Sëriñ Sëriñ Tuubaa yi xam ne ñoom ñooy lépp, Sëriñ Tuubaa moo war a lépp. Nga naan ay sëriñ Sëriñ Tuubaa yi dañoo dem taal ay climat see tëdd ci. Loolu mooy ñàkk teggin ak ñàkk yar. Ñun Sëriñ Tuubaa lañu yaakaar. Loolu nag ñoom tuuti nañ ci menacé sët Sëriñ Tuubaa yi, ndax ña ngi koy def.
Lii lépp nag mi ngi tukkeekoo si mënd mi nangu ay kër yu bare si Touba Kër Ñang, waral coow lii.